Ami sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak MFDC bu Casamance, la mu ñaawlu ñu ne armée beeg doole ja muy jëfandikoo ca bët gànnaar bu Sénégal. Bu nu sañoon ñu daal di dakkal bombardé gi ngir ñu ne may bànqaas yi MFDC yi noppi waxtaan ñu wéyal lu ni mel ak nguur gi. Wàllu xibaar bokk na ca jàngoro ji ne ju yéeme la ju feeñ ca Kayaar. Ginnaaw yi gëstu kër docteur la ca feeñ bokk na ca virus ki bactéries yu tukkee ci ñàkk selluk jëfandikoo xéewal ci quai de pêche ba fa ca Kayaar. Wàllu xibaar bokk na ci 8 tonnes yi cannabis di xeetu sinébar bu nu teg loxo, marine nationale def lu ni mel. Marchandise bu bon boobee ñu fekk ci bateau pavillon togolais, jàppee ko ci waax yi nga xamante ni ñooy yu Afrique sowu jant. Diggam waax yooyu ñu ko jàppee bateau bi ak Ndakaaru toll ci 140 kilomètre. 7 ci équipage ba di ña yoroon ndawalu mu bateau bi teg nañ leen loxo. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee gis-gis bi nga xamante ni mouvement force démocratique bu Casamance MFDC am na ko ginnaaw opération yi jëm ci yokk kaaraange ngir askan wa ci bët Saalum Sénégal. L'armée bi mu ngi ko jógtee, waaye ñi nga xamante ni ñooy waa César Atoute Badiate ñoom danoo ñaawlu ñu ne fitna gi yooyu opération àndal ca bu nu sañoon l'armée bi dakkal lu ni mel ngir bànqaas yi noppi ngir yi waxtaan def lu ni mel. Edmond Bora la nu ci àndal ak Lamine Ba.
Que ñuy wut pour toog ak moom ci table de négociation muy président de la République. Defe naa d'accordul. Si doon d'accord na, du woon yóbbu armée bi ci àll bi. Bu dee dem kaa mën a xelal na bàyyi muy def. Fekkente ne moom mën na loolu, fekkente ne moom bëgg naa ko. Ñu ngi daje. Bu dee dem kaa mën a xelal na bàyyi muy def. Fekkente ne moom mën na loolu, fekkente ne moom bëgg naa ko. Ñu ngi dajale nit ñi, ñu ngi dajale nit ñi pour la négociation. Waaw, ci boobu dajale la ñu ne. Suñu paree, xëy na moom mu pare, ñu dem toog. Yëpp wusi nañu, ñëpp wusi nañu, ñëpp a ngi fi. Kon dara desut, moom mu pare pour ñu dem à la ci table de négociation. Loolu lañ ko ñaan. Léegi ci moom la des, nañ ko ñaan loolu.
Lu jëm ci wàllu maintien de l'ordre ngir kaaraange askanu Sénégal, mbébét ngi jëm ci daal di recruter ay policiers volontaires ci lu yàggatul fii ci mim réew. Corps boobee ñeel wàllu kon volontariat ci xeex ak ñàkkum kaaraange, lu toll ci 3000 ci volontaire daan leen ci jël contrat 5 at. Leeral yi Pabes Diba.
Police nationale jëm ci dugal ci biiram ay volontaire police. Am na ab document boo xam ne jot nañ ko ñu jagleel document boobu directeur général de la police, moom moo xàll yoonu création wu corps policier yu bees yooyu le. Document bi di wax ne personnel bu bees boobu la nag, ñoom seen statut, arrêté ministère de l'Intérieur moom moo koy fixé. Waaye la mu leeral mooy contrat wu 5 at la ñuy am. Mu mel ni nuroo na lool ak modalité yi nga xam ne ni ci la ñu créé corps gendarme adjoint volontaire bi nga xam ne ni kon am na ci biir gendarmerie. Document bu police bi nag leeral na ne kon lu toll ci 3000 PV di policier volontaire la ñuy recruter ci contrat wu 5 at. Niñ ko taxawalee nag nii la: ci 3 at yu njëkk yi, policier volontaire premier échelon moom la ñuy nekk. Ci 2 at yu mujj yi, ñu di ay policier volontaire deuxième échelon. Suñu jeexalee nag seeni 5 at yi contrat yi, mën nañ leen a intégré ci corps sous-officier subalterne yi le. Ci 3000 yi nag, niñ ko répartiré nii la: 1400 ñi def service militaire, 1300 di ndaw yi musul def service militaire, ak 300 yoo xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi.
Jërëjëf Pabes Diba ci yooyu leeral jëm ci wàllu kon ay volontaire ci wàllu police gunu fas yéene recruter 3000 ci ñoom diirab 5 ci at ngir yokk xeex bi ak wàllu ñàkkum karange ci askan bi. Ak si siir ci wàllu yoon ñeel ab drogue bu newoon ci bateau boo xamante ni mu ngi doon def pavillon togolais, doon dawee kon mandarga gu ni mel, ñu teg ko loxo ci waax yu Afrique sowu jant. Fa nu ko jàppee ci biir géej nag, diggam ak Ndakaaru ngi toll ci 140 kilomètre. Marine nationale def lu ni mel. 7 ci équipage ba teg nañ leen loxo. Ni nu ko waxee, boobu bateau 8 tonne, 8 tonnu cannabis nga ca woon. Leeral li Amadou Sabax Ba.
Bateau Asso 6 bi du mujjee yegg ca porub Abidjan ci 13 ci weerum juin comme nañu ko bëggee woon. Li ko waral mooy marine sénégalaise moo ca teg loxo ci week-end bi ñu génn. 8 tonnes la ñu fekk ci boobile bateau ginnaaw ba ñu amalee xayma bi ci dimanche 6 fan ci weerum juin ci base navale bu Ndakaaru. Dorog bu bari boobu nag ñi ngi ko defoon ci 279 saak, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu Direction de l'information des relations publiques bu armée. Bateau boobu yeboon drogue bu bari boobu, ab cargo la ñu koy woowee Asso 6, jotoon na jaar ca port bu Nouadhibou ak bu Safi nekk ca Maroc, waaye bi mu agsee ci waaxi Sénégal la ko marine bi teg loxo, ba tax rek du mujjee yegg fa nga xam ne mooy portu Abidjan. Drogue bu bari bii ñu jàpp fii ci Sénégal day ñëw di dolli ci 17 tonnes yu ñu jàppoon ci Niger ak 5 tonnes yu ñu jàppoon ca Mali ci diggante weeru mars jàpp weeru mai ci at wi ñu nekk di 2021.
Jërëjëf Sabax. Ñu waxtaanee wérgu yaram ak la woon ca Kayaar ne jàngoro ju yéeme lool. Kër docteur mujj feeñal li ko waral ak fa mu tukkee. Jàngoro jooje ci wàllum ñàkk cet ci gàttal, ci ak jëfandiku di xéewal tukkee ci du ñàkk quai de pêche ba fa moo waral lu ni mel, waral it mu jàppoon fa ñenn téeméer ci doomu aadama caar gu metti. Malick Badiane la ñu ci àndal. Malick Badiane mooy médecin chef district sanitaire bu Pout. Ñu teewlu ko Haj Seydou Nourou Ba.
Maladie bi amul lenn lu ci mystérieux. Donc fii Sénégal am na lu ñuy wax système de surveillance. Mooy tax bu ñu gisee phénomène bi nga xam dafa nekk phénomène bi tam bu ñu tàmmul gis ci benn endroit, quel que soit mu nekk benn feer wala dara, mu am multiplication bi nga xam ne xaaruñu ko. Donc dañuy def déclencher le système de surveillance, doo koy njëkk a wane, et puis dañuy permettre ñu entamer benn processus. Processus boobu nag moom mooy permettre ñu mën def ay prélèvement. Donc prélèvement yi ñu def ci ndox mi par rapport ak maladie bi nga xam ne moo am Kayar, prélèvement ndox mi joxewul dara. Maintenant selles yi nga xam ni mooy gannaaw kër yi nga xam ne moom lañ jël ci maladie, permettre nañu isoler virus ak ay bactéries yi nga xam ni moom lañ yaakaar ni moom lañ jàpp ni moom mooy origine feebar boobu, te lu mën a nekk la parce que coïncide na ak symptomatologie bi.
Donc ngeen jàpp ne xëy na lekk yi la, lekk yi foofu ñoo ko mën a waral.
Foofu la hygiène bi la ñu jàpp ni fa la war a mën a jógee. Donc hygiène alimentaire bi, donc alimentation de masse yi nga xam day nekk ci marché yi ak ci quai de pêche.
Donc ci cargo bi quoi, maanaam jaaykatu mbaar yi, lekk yi foofu.
Waaw, en tout cas parce que foofu dañu jàpp que ni des fois lekk yi aussi ni ñu koy bëgg mu set bi, nit ñi duñ ko du demee noonu. Boole ceeg relation yi nga xam ne aussi am nañ ko ci par rapport ak pathologie bi nga xam ne moom la ñu moom, muy raxasu loxo yi, di raxasu loxo yi booy dugg sa kër, booy génn gan, boo génnee ci toilette yi, ak chaque fois boo duggee sa kër wala même boo duggul sa kër, à chaque fois de temps en temps ngay raxas sa loxo. War nga utiliser gel hydroalcoolique. Donc yooyu dana tax aussi loolu ñàkk def loolu dana waral des fois maladie yu demee nii di am ci yenn gox yi.
Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ak campagne bi jëm ci li nga xamante ni mooy xeex ak jàngoro yi bawoo ci ak xewlu di lekk lekk gu bon. Lu ci bari ci ceetlu Organisation mondiale de la santé ne ay nit ñu faatu bokk na ca lekk gu bon, maanaam daal bu nu ko tegoon ci anam yi sell yi war, xëy na moytu gi ci lim boobee takku lool ci ñiy faatu ak wàññi ko am ci moo waral ndaje mi ci Ndakaaru ngir ay tëralin ngir ak jubbanti. Ndey Muux Sembène.
Déclare officiellement lancée la troisième édition de la Journée internationale de la sécurité des aliments.
Bàkk ba jib na. Bu ñu sukkandikoo ci kiy teewal OMS fii ci Sénégal, jàngoro yi nga xamante ne lekk yi lañ koy jëlee moo sabab ñu bëri di ñàkk seen bakken.
At bu jot ci àdduna wërngël képp, ñu bëri dañuy amee biir bi daw. 96 000 ci ay tuut tànk dinañu ñàkk seen bakkan, 600 millions dinañu am ay feebar yu bàyyeekoo ci ñam yu ñuy lekk, te ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñoo ci gën a loru.
Ki jiite cabinet bu ministère de la Santé moom mu ngi xamle ni am na ab stratégie buñ teg ngir gën a mën a saytu jàngoro yooyee. Alphonse Thiaw.
Li des pour ñu def ko bari na. Bokk na ci ñu teg ay système ngir saytu jàngoro yi bàyyeekoo ci ñam yi, waaye itam xoolaat gën a ñaax ñi nga xamante ne ñoo ñooy faral di ko jëfandikoo naka noonu itam.
Bëriwaayu marché yi moo waral yomb te ñam yooyee. Ngir gën ko saytu, ñu ngi teg lu ñu duppee marché santé.
Dañ ko teg ngir améliorer ñam yi ñuy jëfandikoo te ñu koy jaay ci marché yi. Amuñu modèle marché bu ñu bëgg, waaye acteurs yi ñooy wane lu ñu bëgg ngir génn si.
Bile moo nekk ñetteelu bés ñu jagleel ko sécurité alimentaire. Atum ren bi nag, thème bi moo des aliments sains pour un avenir sain, maanaam lekk bu jaar yoon ngir dundin gu jaar yoon.
Jërëjëf Ndeye Mu. Ñu dem ba Touba Mbacké, diwaan gu tedd gi, ak ndaje ñeel wàllu réerooy suuf yi nga xamante ni yitteel na lool kilifa yi tedd diwaan ga. Moo waral porte parole xalifa bu tedd bi, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, Daje ceeg chef de village yi diwaan ga ngir waxtaane lu ni mel di réero yi ñeel wàllum suuf. Soxna Marema Diop.
Coowal suuf ñu koy nemmeeku bis bu Yàlla sàkk fii ci diwaan bu Touba, loolee jaaxal lool kilifay dëkk bi. Lu nu mel tax porte parole bu xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre woo chef de village yi nekk fii ci diwaan bu Touba ngir ñu waxtaanee lu ni mel, ñaaxaat leen ñu moytandiku wàllu woowee.
Coowal suuf yi bari na ci dëkk bi. Boo demoon tribunal bu Mbàkke wala Njaaréem, boo laajee la ci ëpp cooy suuf la. Loolu nag xëy na dëkk bi ni mu bindoo nekk benn titre foncier moo ko indi, waaye faw ñi defaat ci yitte, ñu seet nuñ ko gën a nose. Waaye dangay gis genn kër ñetti borom moom ko mu lënt. Am na ci quartier yoo xam ne coow suuf si dafa bari ba ëpp. Am na ci quartier yoo xam ne faw ñu wët lu ma juróom-ñaari nit ñu saytuwaat ko, xool ko, recensé waat ko, tegaat ko ci yoon ba lenn lu nekk ko moom ñoo xam ne kii ko moom. Waaye jàppante kalaamante yi ci biir njaboot gi lépp di lenn jëkko rafetut.
Ab bàyyeeku itamit ñu nemmeeku ko ci tere yi nga xam ne xalifa général des mourides def na ko xaatim li mu bëgg ci dëkkam bi. Loolee tax Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre itamit di woowaat kenn ku ci nekk nga jël mbir mi def ko sa yëfi bopp, sàmmonte ak lu ni mel.
Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon na ndigal daayiratu Safinatoul Amaan ci ndigalul Serigne Modou Lo Ngabou ci ay tere yu bari ci dëkk bi. Nit ñi saa su ndigal yàggee rek dañuy jàpp ne waratu leen, kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññ. Waaye délégué de quartier yi dañ leen ci jàppale, rawatina football bi bari na ci dëkk bi. Football bi kenn mënut a jaar fenn, da ngay am kersa sax, te lépp lu ñu mën ci tere ko ci biir quartier yi ñu di ko def. Sous préfet nga jàppale leen ci. Am na lu xew ci dëkk bi loo xam ne naqari na sëriñ bi, mooy ñi jël ay këlbu ay dawkat mu tasaaroo ñu tàmbali di garde. Loolu du aaday dëkk bi.
Ab commission dinañ ko samp, waaye itamit di faral di amal ay ndaje ngir topp lii nga xam ne mooy digle yu xalif général des Mourides. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Jërëjëf Marema. Ak cellal ñeel méccam tasam xibaar ci réew mi, bokk na ci lu jëm ci carte yu bees yi ci fànn woowee carte nationale de presse. 37 yu bees yu numérisé defar nañu ko ci 166 dossier. Kon yooyee carte yu njëkk ya, 37 ya, commission bi yittewoo cëddaleem yooyu carte nationale de presse di sàkku nag ci kilifa yi ak taxawu ak gunge ci wàllu budget ngir ñoom it mën a wàccoog liggéey bi ñu leen sas ci fànn woowee. Papa Balla Gueye.
Kaolack saisie votre carte professionnelle.
Bokk nañ ci ñi njëkk a jot carte nationale de presse bu bees bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene jëfandikoo, mu doon lu ëpp 30 yoo xam ne moom la ñu jot a defar ci 166 ci dossier yoo xam ne jot nañu ko. Njiital commission bi di xamle ne am na ci lu tolloog 84 yoo xam ne ci ayu bés yi ñu dëgmal daanu ko daal di saytu.
52 dossier yu nga xamante ne validé woon nañ ko, mais comme loi bi def na bu ñu validé pare il faut que ñu am ca saytu bu nga xamante ne dañ ko war def, muy ay vérification. Bañ ko defee am na ñeneen ñu nga xamante ne dañ leen dem ñu recalé waat leen. Donc finalement ñu retenir 37 dossiers, muy 37 dossier. Am na yeneen yu nga xamante ne nag war nañ ko examiner waat muy le 15 juin bii di ñëw.
Waxtu woowee sax jëwriñ ji ñu dénk wàllum aada ak cosaan ak communication, Abdoulaye Diop, di woo ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum tasum xibaar ngir ñu daal di fexe daal di wut ñoom itam seen carte nationale bu presse bile, waaye itam fexe bokk ci ñi nga xam ñoo ci nar a jëriñoo.
Di encourager nit yi ñu dem inscrire parce qu'il est important que dina egg moment boo xam ne képp koo xam ne mu ngi liggéey ci biiru presse bi war na am carte bu mu koy identifier boo xam ne moo ko jox avantage am ak obligation.
Lu ëpp benn at goo xam ne ñu ngi liggéey te kenn fayu leen dara, commission bi nag di xamle ne jot nañu daal di leen di jox ab budget ngir ñu daal di mën a wóyal seen ab liggéey.
Mais léegi nag ñu ngi dem ci li ñuy woowee phase opérationnelle, parce que dañu war a recueillir ay dossiers, dañu war a éditer ay cartes. Xam nga dafa am lu nga xamante ne moom lay laaj comme budget. Ba moo tax nag ñu demander à ce que ministre bi mu jàppale ñu pour que budget boobu mën a yemb.
Daal di fexe seetali lépp lu jëm ci wàllum liggéeyum tasum xibaar ci biir réew mi doon loo xam ne moom la ñu daal di nas. Ñi di kilifa yi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci commission bi ñu ngi rafetlu bu baax a baax jéego yi nga xamante ne jot nañu ko tegagum.
RFM Sport. Tàggat yaram, ñu dalal Youssouf Bodian. Maa ngi lay ziar, Youssouf.
Ñu delloo ziar, Hadj
Ñu tàmbalee football bi ak match xarito Sénégal Cap Vert bu ngoonee.
Bu 19h jotee, stade Lat Dior bu Thiès. Gaynde yu Sénégal sax démb amal nañ fa seen séance d'entraînement bu mujj. Laata séance boobulee, Aliou Cissé jàkkaarloo na ak tasatu xibaar yi. Moom soo ko dégloo dafa mel ni kon du am ay coppeeku yu bëri ci 11 de départ am comme ni mu ko defee diggante Sénégal ak Zambie. Ñu déglu Aliou Cissé.
Parfois xale yi dañuy xaw a sonn, match de fin de saison la tamit, wala tamit changer équipe bi, loolu dafa normal. Mais pour l'instant daal gisaguñu kenn ñëw plaindre ci fatigue wala blessure. Kon mën nañ am yaakaar ni que xëy na 11 bu ñu defoon contre Zambie mën na demaat, mais loolu tey nañ koy xam tey ci guddi après entraînement bi. C'est vrai que équipe bu Cap-Vert bi ñëpp xam nañ ko, ñun xam nañ bu baax équipe boobu parce que joué nañ leen woon éliminatoire Coupe du monde 2018 bi. Pratiquement joueurs yu fa nekkoon ñoo fa nekk, xëy na quelques nouveaux yu ñëw rajouté.
Différence su Zambie ak Cap-Vert mooy que Zambie, pratiquement 90% seen joueurs yëpp base locale nañu woon. Équipe Cap-Vert bi nag am nañu ay joueurs yu bëri yoo xam ne ñu ngi joué bitim réew, ci dëkk boo xam ne mooy Portugal. Mën naa wax ni que am nañu binationaux yu bëri tamit yu jógee Portugal. Donc mën naa wax ni que adversaire bi muy Cap-Vert moo gën a am expérience, moo gën a taxaw, moo ëpp qualité bu Zambie. Ça tombe bien parce que ñun tamit genre match yooyu moo ñu neex, genre match yooyu nañu bëgg pour justement préparer éliminatoire coupe du monde bi au mois de septembre. Je crois que loolu bu weesoo, je crois que lu gën a am importance sax mooy que ñun ñu xool ñun lu ñuy def, lu ñuy indi football match bi vraiment ak fulla bu mat sëkk, def si jom, def si fulla, def si fayda, ba pare gagné ko incha Allah. Loolu lañu fas yéene.
Aliou Cissé, sélectionneur bu Sénégal, xamal ñu ni kon Youssouf Sabaly moom kon du bokk ci match boobu. Défenseur Sénégal bi dafa signé contrat démb ak Real Betis ca Espagne ba 2026. Bokk na ci match xaritoo yi am tey kon: Sénégal Cap-Vert 19h, Cameroun Nigéria 16h, 16h Gambie Togo. Togo mooy daje ak Sénégal ci première journée qualification Coupe du monde bi ci mois de septembre. Maroc Ghana. Ca Europe, France Bulgarie 19h10, Espagne Lituanie. Wijnaldum moom lay dina engagé wu ak Paris Saint-Germain ba 2024. Milieu terrain bu Pays-Bas bi kon nee nañu tey lay def visite médicale am laata muy xaatim ab contrat ak club bu Paris. Moom Wijnaldum kon dafa libroon ginnaaw bi contrat am jeexee ak Liverpool. Foofu sax jot na fa gagné Premier League ci atum 2020, gagné tamit Ligue des Champions atum 2019.
Ñu waxtaanee football bi, waaye bi yoon ci tefes gi. Youssouf, bu nu sañoon jàngi ganus, ndax ku ca ne ci ñoom Lion beach soccer bi 10 million jotee na ko ci yoxoy président Sall.
Dëmb la woon kon la njiitu réew mi def li ni mel ginnaaw bu ñu toogee ñoom lu yàgg di sàkku audience, munuñu ko am. Ren la ko Yàlla dogal kon ginnaaw bu ñu gagné lii di championnat d'Afrique bu beach soccer fii ci Sénégal, mu doon juróom-benneel yoon. Audience bi amee woon ca palais ci teewaayu Soda Thiam.
Audience bi ñu doon xaar amal nañ ko nag ci altine ji. Gayndek football plage bi nag daal di nañuy dugg biir palais juróom-benn yoon ñu nekk ko champion d'Afrique ci ñett yoo xamante ni dañ koo tegle. Loolee jar na sargal bu ñu sukkandikoo ci njiital réew mi Macky Sall.
Ci turu réew mi yëpp nag, kenn ku nekk ci membre équipe bi ak encadrement bi, ndax ñu liggéey liggéey bi, ñu jox la benn ordre national, nga nekk chevalier, waaye ñu jox leen itam benn enveloppe boo xam ne sax fayul seen jëf, waaye nag day nekk rek récompense bu ndaw boo xam ne mu ngi toll ci 10 million pour joueur bu nekk ak membre bu nekk ndax.
Xaar bi nag yàggoon na waaye jaroon na ko bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gayndek beach soccer yi di Omar Ngala Silla.
Yàgg nañ di rêver di football, di indi ay trophée, di ko gagné, di xalaat ñu convoqué leen fii si Paris bi. Tey ñu convoqué leen ko. Donc je pense que le président moom la ñuy félicité parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, tey message bi mu ñu lancé fii, message la boo xamante ne tey dañu ñaax ñun ñëpp muy Sénégal dem ba jee. Donc je pense que ne loolu mu wax noonu dinañ si bàyyi xel te dinañ ko jouer si tournoi bi incha Allah.
Mu di bataaxalu chef de l'État boo xamante ni joueurs yi dugg na ci seen biir bopp. Capitaine bi Alseyni Ndiaye ak i ñoñam ñoom teg nañ seen xel déjà ci Coupe du monde bi ak fan ca bëgg a àgg.
Donc jox nañu rendez-vous nañu bu ñu demee final incha Allah dina ñëw seetaan sa. Donc comme ni mu ko waxee, la balle est dans notre camp. Donc instant bi nag déjà présent, à partir de lundi dañuy duggaat regroupement, commencé liggéey bi. Suñu objectif bi ñuy daw depuis 2007 ba tey mooy dugg ci carré d'as bi à la Coupe du monde. Donc dinañ ko atteindre incha Allah.
Ca ba muy def discours am nag, moom capitaine u gayndek beach soccer yi nag daal di nay jaajëfal gayndek foot à 11 bi ci seen teewaay ci finalu CAN beach soccer bi te di leen ñaanal itam ñoom it ñu yëkkati trophée continental bi ci Coupe d'Afrique gi ñu jëm.
Jërëjëf Soda. Ñu waxtaane Youssouf handball bi kan ci wàllu jigéen ñi bi tàmbali tey ci ngoon.
Ca Yaoundé, ca Palais des Sports ba, Cameroun di pays organisateur mooy dalal Kenya. Ñoom guléet kon ñuy bokk ci compétition bi ni mel. Sénégal nag mooy vice champion en titre. Ñoom suba la ñuy amal seen match bu njëkk bu 12h jotee seen diggante ak Madagascar. Ajuma Guinée, ñu joué dimanche contre Tunisie. Fàttali ni Angola moo yër raaya bi, gagné ko 13 yoon.
Basket bi ci góor ñeek sunu gaynde yu ndaw ñeek wàllu regroupement bu ñuy tàmbali talaata tey ji.
Dañuy waajal lii di Coupe du monde moins de 19 ans, ñi amagul kon 19 at, vice champion d'Afrique yi di Sénégal ak Mali mi ko gagné woon, ñoom ñooy teewal Afrique ca Lettonie. Loolu nag diggante 3 ba le 11 juillet bi ñu jëm. Équipe bi nag seen entraîneur di Parfait Adjivon. Si seen poule bi nañ daje ak Lituanie, Japon ak Canada. Xajasan.
Jërëjëf Youssouf. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci cosaan geek Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm.
Na Set di turu album bi nga xam ni moom mooy mandargaal lëkkaloo bi nga xam ni moom moo dox diggante ñi di waa Enda Énergie ak lenn ci ay rappeur. Loolu bokk ci wàllu promotion wala sensibilisation li ñu duppee protection de l'environnement, di maanaam aar suñu alam bi. Rappeur yooyu nag jóge ci groupe yu bëri ak ci gox yu bëree bëri. La ñu bëgg moo fexe ba taxawal li ñuy duppee éco-citoyenneté. Ndeye Mati Dieng.
Suqali dëkkuwaay bi jaaree ko ci aada ak cosaan.
Waa ji moom dafa salte, yaa fi saxaaral, yàq nga fi pollution te amuloo ci solution bu tiit potit.
Lile moo lëkkale Enda Énergie ak artiste rappeur yi nga xam ne li leen tax a jóg mooy gën a ñoŋal nekki ñu nit yi, bu ñu sukkandikoo ci Góora di artiste rappeur.
Dañu bëgg suñu gox, bëgg suñu réew. Li ñu mën a permettre benn instant ñu avancer, feebar yi jóge fi, mooy ñu sàmm suñu environnement. Et suñu environnement, du ñu xaar ma sàmba wala ma demba mu ñu koy sàmmal, ñun ñoo koy commencer suñu bopp.
Ngir li leen nag mën a antu, dañoo tànn ay artistes yoo xamante ne laata Enda Énergie fekkoon na leen ñu soobu ci ñaax nit ñi ngir ñu gën a set.
Gora, Amdi Moustapha, Maam Ji, King Fada, Fresh Boy, Bu ak El, groupe Tama, ñun ñooñu noonu ñoo ŋànk projet bi. Am na ñoo xam ne ni dëkkuñu, Maam Ji mu ngi dëkk ba Ñaning. Am na ci artistes yoo xam ne ni ñu ngi dëkk ba Somone. Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ba Ngaparou. Kuy mu ngi dëkk Warang, man maa ngi dëkk Mbour. Ce qui veut dire que bokkuñu sax localité. Mais dafa yëg suñu engagement, dégg ko benn instant ni ñuy doxee ci wàllum salte, ni ñu ciy fightingee parce que mu jóge suñu gox. Raison pour laquelle mu ne ñii bu ma leen xëccee andi leen, dinañ mën a porter projet bi.
Ñi bokk ci société civile bi ne lii mooy anam bi ñu tànn ngir dugal seen loxo ci programme nguur gi ci xeex salte fii ci Sénégal.
Jour sortie bi defoon nañ benn genre présentation. Y avait l'ambassadrice de l'Union européenne, y avait les maires du département de Mbour. Parce que message bi ñu doon jàllale, c'était important ñoom ñu jàllale ko, rawatina jigéen. Jigéen moom, loo xas a jàllale ci moom, bu ko maîtriser moom, bu ko appliquer rek, ñëpp dañ koy topp.
Ak album bii ni Na Set, acteurs culturels yi ànd ak waa Enda Énergie ne ñu ngi waajal ay tournée nationale, loolee nag ngir gën a lawal bile programme.
Mais naan sa café sànni ci mbedd, set di torox, tilim di tedd, nañ takku jóg balaa suufa gedd, jéem a faat jàngoro ngi reg, tilim tilim moom du sangu set.
Tey jii ñuy amal cérémonie vernissage bu exposition bu waa Manufacture sénégalaise des arts décoratifs. Ñoo ngi ko jàpp bu 6 waxtu ci ngoon jotee ci place du Souvenir africain. Exposition boobu nag dooroon nañ ko 4 fan ci weeruk juin, daañu ko wéyal ba 19 ci weeruk juin wi ñu nekk. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, NSIA Santé Famille ak journée Soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak Aminata Touré, bu ñu dul mburokum soow it di cere ku sëpp, seenub ànd caaxaan dindiwu ko. Li koy firndeel mi ngi ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, journal bi xibaar nañu ne Mimi Touré ak Macky Sall gisee nañu démb. Gisee bi mi ngi amee woon ca kër Macky Sall ga ca Mermoz. Ay nit yu jege lool Macky Sall, jege lool it Aminata Touré, ñoo jëkk sol seenu dàll dox ci wax ci ba ñoom ñaar ñu toog 2 waxtu yi lëmu. Yéenekaay bi nee nañu Aminata Touré ak Macky Sall toog nañu ko ca kër Macky Sall ga ca Mermoz di ko waxtaan. Journal bi nañu dem dikk li waral gise beeg waxtaan wu yàgg woowee élection locale yi ñu dëtmal ci la. Ci local yooyee ba tey ak journal Source A mi bind ne ñi ci kujjeg politique gi, pexe yi ñu doon nas mu di fexe booloo bokk ànd taxawal ngandi maami coalition ngir demee ko ci élection locale yi, yëfe mi ngi ci yoon. Li ñuy seet moo di nan la ñu mën a def ba am benn liste rekk ci Sénégal gi yëpp. Waa kër Abdoulaye Wade yi nag, mu di waa Parti démocratique Sénégal, ñoom yitte la ñu ci def. Yéenekaay bi dañu te nag fu ci mel ne ca Mbàkke, foofee moom nooy na nepp, daanaka sotti na ba pare, ndax lu mat 10 parti politique ak ñaar déggoo nañu ci taxawal benn liste. Ci parti yooyee mën nañ cee lim Bokk Gis-Gis, Pastef, Parti démocratique Sénégal, Gëm sa bopp, Taxawu Sénégal, Grand Parti ak yeneen i parti. Ca département bu Bakel moom, foofee fa la way wa daanoo, ndax ca commune bu Diawara ña fara ci opposition bi juboo nañu xaat ci ki ñu war a def tête de liste. Liste électorale bi ñuy wax ne dañuy def révision bi 15 ci weeru juin, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne xibaar boobee wérul. Bi ñu ci jokkoo ak Maham Ka, chargé communication bu ministère intérieur, li mu leen wax moo di xibaar boobee ni ko ñëpp gisee ñu it noonee la ñu ko gisee, xamuñu ñu koy wax ana fan la ñu ko jëlee. Ñu jël La Tribune mi xëy di ñu tegal ci xëta mu njëkk ni Parti socialiste faatoo te kenn faatu ko ku dul Macky Sall. Ci nan ak ci naka la Macky Sall sookee faatu Parti socialiste? Journal bi mi ngi ñu koy leeralal. Nee nañu bokk na ci kàngami Parti socialiste yi nekk ci perte de vitesse, boole ci kit ñu bari ci ñoom seen influence ci wàllu politique bi dafa wàññeeku. Macky Sall ak li mu ne local yi déwén yi bu ci kenn dem ak liste parallèle, ne ñëpp ànd ci Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien nee nañu ndigalam loolee am na ci gaay mi ñu ko tàmbalee xët xaat. Serigne Thiam di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nii ci xët mu njëkk Walf Quotidien: guddal mbayum noor rekk lay doon, Waaye liste parallèle moom il faut que dina am ci biir Benno Bokk Yaakaar. Journal L'Info nañu li tax sax mbiri naqare réglé moo di moom Macky Sall, ñi ko sës rëkk ñoo ko dëkkee rëkk. Gars yi APR yi ñoo ko njëkk a fooyooyal, ñoo njëkk a xëtt ndigalam. Benno gi muy woote dafa mel ne ci noppi tëx la tàbbi, boole ceekit kurpañ ji mu ci njëkk a jële fa ñu ko xaarul woon fa la jóge. Moussa Sarr bu LD di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne bu ñu bëggee yëpp dox, suñu partenaires yi APR yi ñoo war a joxe le bon exemple. Ki njëkk a xëtt ndigal li ba ñu ràññee ko ci lool di Adama Faye. Waa ji di Lat Diop, directeur général bu LONASE, responsable politique APR ci Géejawaay, tegaat na ko cib andam moom Adama Faye. Tontu lu saf sàpp, kàddu yu wex xat la Lat Diop gàll ci kaw Adama Faye. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Lat Diop nee na yaa war a wax yaa ñu saf, warut a tax kenn di wax lu mu xamul. Yenn kàddu yu ñaaw yi mënoon naa jóge fu nekk jëm ci Macky Sall ba mu des ci moom Adama Faye, ndax ku ëmb sa sutura nga war a mën a ëmb kersam. Yenn yi bu la ko liberté mayee sax, ngor ak gore ak nite waru la ko may. Vox Populi nañu Adama Faye mi doon sàllawlu Macky Sall, Lat Diop dal na ci kawam bu baax. Li bonte ñu koy dund ci réseaux sociaux yi, la si ne kay ne nañu état bu Sénégal mi ngi ciy waajal ay matuwaay yu rëy. Démb ci teewaayu Yankhoba Diattara, ministre économie numérique ak télécommunication, tàmbali nañu ndajem 3 fan boo xam ne la ñu cey waxtaane moo di nees def ba jëf yu ñaaw yi ñuy dund ci réseaux sociaux yi ñu jële ko fi, dakkal ko ci réew mi. Moom ministre Yankhoba Diattara, laas ne nañu ca ndajama leeral na fa ne li ñuy def ak di ci liggéey amul dara lu mu yàq ci liberté d'expression doomu aadama. Ministre de la République beneen ci la Sénégal mu di Pape Amadou Ndiaye, ministre artisanat, transformation du secteur informel. Yéenekaay bi nañu am ndaje la woote woon ci université Iba Der Thiam bu Kees, dajale fa ay ndaw yu bari doon waxtaan ak ñoom ci wàllu emploi des jeunes. Foofe fa la yëglee moom ministre artisanat ak transformation secteur informel projet bu 10 milliards bu jëm ci defar ay tenues scolaires. Li nar a leer léegi, L'Observateur nee nañu moo di mbiri Dieynaba Traoré, mu di xale bu jigéen bi ñu fekkoon mu faatu bu yàggul ca filaawo yi ca Tivaouane Peulh. Yéenekaay bi wax nañu ne ñaari téléphone yi mu yoroon dox nañu ba fekk leen ci ay vigile yu nekk ca Maris. Lise ko dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkkam ba dolli ñu ci sax ne moom dem si Yàlla Dieynaba Traoré démb lañu ko denc ci armeel yu Yoff.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, NSIA Santé Famille ak journée soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye di ko gërëm. Xibaar yi bokkoon na ca MFDC bu Casamance, ñu bari ci ñoom rawat nañu fareek Atoute Badiate, ñi ñaawlu ñu ne l'armée geeg bombardé ga mu dëkkee fan yi bu nu sañoon daal ñu teg ci wet ga, ñu ne doole ji ca daal di may bànqaas yi MFDC yi noppee waxtaan ngir jàmm Casamance, ñu wéyal dialogue bi, dialogue beeg nguur gi. Wàllu xibaar bokk na ca lu jëm ci jàngoro ji nga xamante ni feeñ na ca Kayaar, ñëpp ñenn ñi jàpp ne lu yéeme la. Ginnaaw ay gëstu ci kër docteur, médecin chef district ba fa ne du lu ca yéeme, daa fekk ni ay sekkee nak njawee na topp seen loxo ca quai de pêche ba ak ca marché ba, ca bàyyiwuñu xel wàllu hygiène gi, maanaam sellal ak cet gi war ci xéewlu gi. Leneen ci xibaar, 8 tonnes yi sinébar yu nu teg loxo, marine nationale bu Sénégal def lu ni mel ca boy tolloog 140 kilomètre diggante géej ak Ndakaaru. Ñu jàpp rek ne bato bi nu ko jàppee ma nga ak raaye Togo, ca juróom-ñaar ci équipage ba di ña yoroon ndawalum wato bi teg nañ leen loxo. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti seen émission Pencog RFM, wàllu kaaraange di sécurité la ñuy waxtaanee ak yéen.